Ndax mas ngaa ñee nit ñi am succès? Foo leen gis dañuy am confiance ci seen bopp. Moo xam dañuy waxtaan ak seen xarit wala ñu nekk ci business meeting wala ci daje social. Ñooy ñi am liggéey yi gën ci liggéey yi, xarit yi gën ci xarit yi, compte banque yi gën a rëy. Ndax xam nga ne ñi ëpp ci ñooñu ëppuñ la xel, gënuñ laa kawe jàng, ëppuñ la taar. Liñ la rawee rek mooy dañ laa gën a man naka la ñuy jëflante ak nit ñi. Nit ñu bari xamuñ ne majeure partie ci li ñuy ñàkk ci seen dund, li leen ko xañ mooy ñàkk a man communication. Am na ay mbir yoo xam ne mooy defar xaritoo, mooy waral nga gañe xoli nit ñu bari, mooy tax nit ñi bëgg la, mooy waral njiit ay nitam sawar ci topp ko, mooy waral jaaykat bi ko am client yi romb ay moroomu jaaykatam yu bari ñëw di jënd ci moom. Jikko yooyu am na ñu ci am lu bari, am ñu ci am lu tuuti. Ñi ci yor lu bari nag foo leen fekk ñooy gën a am succès. Téere bii tudd How to Talk to Anyone, te muy naka ngay waxee ak nit ku mën a doon, te ki ñuy wax Lee Lowndes bind ko, dina la jàngal naka ngay communiquer ak ku mën a doon baloo bëgg a jot ci nit ñi mu yomb la. Suñu waxee communication nag, nekkul kàddu yi bàyyeekoo ci gémmiñ rek. Suñ demee ci dundu nit ñi, en réalité bépp mouvement boo def am na lu muy xibaar ci yow. 10 secondes rek nga am ngir wan nit ñi yow yaay kan. Sa jëmm dafay wax lu leer balaa sa gémmiñ di génnee benn kàddu. Borom téere bi ne liggéey naa ci ay réew yu bari, daje na ak ay nit yoo xam ne bokkuma ak ñoom làkk wi ñuy wax. Ànd ak loolu lépp ci sama expérience, su ma dajee ak ñoom damay xam ndax nit ñu neex a jëflante lañ, ndax am nañ confiance ci seen bopp ak seen personnalité num toll. Loolu dama koy gis ci nu ñuy déplacé woo ak seen yaram. Nekk ma ko am compétence bu ñeneen amul, loolu jafewul a xam. Am na lu ñuy tuddee the sixth sense, te mooy juróom benneelu yëg-yëg. Ay étude wane na ne réaction émotionnelle, te mooy yëg-yëg bi njëkk a am ci nit ki su dara xewee. Réaction boobu dafay xew balaa xelam nit ki di enregistrer lan moo waral réaction boobu. Loolu moo tax bés bi lay nit di njëkk a gis, yëg-yëgam am na lum jàpp ci yow balaa dara di xew. Soo jëfee technique yi ñu lay jàngal ci biir téere bi nag, di nga mujj doon nit ku spécial. Mbooloo moo nekk di nga bokk ci ña fay gën a ràññeeku. Li bu lay njëkk a jàngal mooy muuñ, te muy sourire, ndax gaaw a muuñ wala muuñ bu spécial. Ci 1936, Dale Carnegie ci téereem bu tudd How to Win Friends and Influence People, bokk na ci li mu jàngale woon ki bëgg a am ay xarit, influencer nit ñi di ko def, mooy muuñ. Loolu technique la woon bu efficace, waaye buñ xoolee la daan dox ci 1936, te mooy di gaaw a muuñ soo dajee ak nit ki, nekkul chaque jour mu dox, rawatina jamono bii ñu nekk. Xoolal leader yi gën a mag ñi dàq négocier ci seen jamonoy tey, dañoo liggéey bu baax ci naka la ñuy muuñee. Moo tax suñ reeyee rek day def impact bu rëy. Dafa am ree ju dëgg, am ree joo xam ne triche la. Gañekat yu mag yi nag xam nañ ne seen sourire bokk na ci seen ngàndaay yu gën a am doole. Technique bu njëkk bi mooy floating smile, mooy ree ji ubbeeku ndànk-ndànk. Soo dajee ak nit ki nuyu ko, bul def lu ñuy tuddee flash smile, mooy ree ju gaaw lool wala muuñ gu gaaw lool. Li nga war a def mooy xool ko ci biir bët lu mat ay secondes yu néew, nga pause tuuti, nga tàmbalee muuñ, muuñ goo xam ne du yem sa gémmiñ rek, waaye day daj sa kanam gi yépp ba ci sa bët yi. Ñàkk gaawante gi ngay ñàkk gaawante ci ree fii day wan nit ki ne sa ree ji lu dëggulu ci yow, te it danga koo def spécialement pour moom. Am na lu ñuy tuddee sticky eyes, mooy bët yuy taq. Naka ngay taalee ñaari grenade yi nekk ci sa kaw bakkan bi, mooy sa ñaari bët yi. Sa ñaari bët yi ñooy sa arme yi am pouvoiru jeqi yëg-yëg yi nekk ci keneen. Su nekkee man nga eye contact technique, mooy naka ngay xoolee nit ki. Dëgg la nag, ci yenn culture yi xool nit ki fixé ko ci biir bët dañ koy firee ñàkk respect wala xuppaate. Waaye ñi seen xel màcc ci body language, muy naka lay jëmm ji di communiquer, am nañ ne xool nit ki xool bu dëgër ci biir bët mën na laa jox ay avantage. Moo xam xool boobu dafa xew ci diggante góor ak jigéen, wala ci ñoo xam ne business lañ seq, wala ñu dajee noonu rek. Misaal ci loolu, benn centre bu nekkoon Boston dañoo defoon benn étude ngir xam yan effet lay xool nit ki ci biir bët di def. Dañoo jël groupe bu góor ak jigéen, ñi boole leen ñaar ñaar ngir ñu waxtaan 2 minutes. Benn groupe bi ñu digal leen su ñuy wax ak ñeneen ñu leen di xool ci biir bët. Beneen groupe bi ñoom waxuñ leen dara. Ba ñu paree ñu laaj leen groupe bi nga xam ne waxuñ leen ñuy xool ki ñuy waxal ci biir bët. Li ëpp ci seen réponse mooy respect gu mag lañu am jëm ci ki ñuy waxal mi leen di xool ci biir bët. Kon technique sticky eyes mooy lan?
Ay bët yuy taq. Melal ni koo xam ne sa bët yi dañ koo kole ci ki ngay waxal. Xool boobu nga koy xool, bul ko dagg donte nit ki wax na ba noppi. Soo demee bay xool feneen, bul ko def ci lu gaaw, def ko mu xaw a yéex tuuti. Sa posture te mooy sa jëmm ni mu taxawee mooy xayma nan la sa succès toll. Kon loolu loo war a defar la ci yow. Soo nekkul koo xam ne naturellement sa taxawaay dafa jub, posture bii nga war a am ngir nekk ku attractif. Foo duggee ci biir nit, ku la gis xam ne ku am confiance ci boppam mu ngi nii. Mooy sa bopp bi na siggi, sa regard na nekk lu direct ànd ak muuñ. Loolu mooy image yu nit ki nga xam ne ku ko seen mu impressionné la. Yooyu ñooy mbir yi nga war a am mu aju ci sa jëmm. Léegi mu lay jàngal yi nga xam ne day jóge ko ci yow jëm ci ki ngay jëflanteel. Technique yooyu soo ko defee, képp koo dugganteel mu bëgg la, respecté la ndax mbégte gi nga koy jox. Imagineel benn comédien yéeg ci kaw podium bi, nit ñépp di ko déglu. Baat bi mu njëkk a wax mooy: "Naka ngeen ma bëggee nii?" Ñi koy seetaan ñépp toj ak ay reetaan. Lu tax misaal boobu mooy ñun nit saa yu ñu njëkkee daje ak keneen, moo xam yëg nañ ko wala yëguñ ko, lu ñuy njëkk a laaj suñ bopp ci secret mooy: kii ban réaction la am ci man? Ndax bëgg na ma wala déet? Ndax xool na ma bu baax? Ndax ba mu ma xoolee muuñ na? Ndax sawar na ci jege ma? Ñaari nit suñuy soog xamante, kenn ku nekk ci ñoom ñaar noonu lay mel. Yaramam mu ngi def ay gestes yi wone lan la bëgg ci keneen ki. Body language muy yaramu doomu aadama ni muy communiquer. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowu jàngale nañ ci loo mën a xam di ko liir ci jëmmu nit ki, ndax dina la jëriñ bu baax. Soo dajee ak nit, moo xam danga taxaw ak moom wala nga toog, ndax jëmmam jàkkaarloo na ak yow directement? Su loolu amee rek, xamal nit kooku pare na pour nangu la. Waxuñu nag su dee yaramam dafa jublu feneen mu lay gestu ngir wax ak yow. Xoolal tamit ndax su lay tontu day xaw a puus boppam mu jëm ci yow. Su loolu amee, pare na ngir jëflante ak yow. Xoolal tamit ay loxoom, su ubbee ay ténqam pare na ngir accepter la. Su bankee ay baaraamam, loolu rejeté lay firi. Waxoon na la ci ginnaaw ne la nit koo dajeel mu ngi laaj boppam laaj ci secret: ndax kii sopp na ma wala déet? Yow sa tontu moo war a doon: "Waaw, sopp naa la." Tontu boobu nag du làmmiñ moo koy tontu, waaye sa jëmm nu muy defee ay réaction moo koy tontu. Technique boobu noo koy defee mooy soo dajee ak nit ki, bàyyil xel sa jëmm ju li muy wax. Bul jox nit ki wet, bul korse say loxo. Na sa yaram jàkkaarloo ak moom, nga siggi xool ko. Bul di wax di gestoo wala ngay xool feneen, ndax loolu day wax ne yow am na looy nëbb wala nekkoo en l'aise ci dajee ak nit ki. Bul fàttee muñ tamit. Nii koo ko jëflanteel dana la def nit ku important. Ndax nit koo gis am na jikkoy bébé bu nekk ci moom. Mooy dañuy soxla ku leen bàyyi xel, jox leen validation, jàppee leen ko spécial. Moo tax technique bii di ñëw dina la jàngal naka ngay joxee nit ki loolu mu soxla. Te su ko amee ci yow rek, dana la teg fu mu tegul keneen. Secret nooy defee nit ñu sopp la. Zig Ziglar day wax ne secret buy waral nit ñu sopp la mooy nga wan leen naka nga leen soppee yow. Sa yaram bi benn machine la buy communiquer 24 heures sur 24. Ci biir loolu day wax nit ñi lan ngay yëg yow chaque instant. Ginnaaw boo jëfee technique nooy contrôler sa yaram, soo dajee ak nit da ngay def jeu mental. Mooy nga def ci sa xel mi ne nit ki sama xarit la woon bu yàgg, wala bëggante xewoon na suñu diggante, wala amoon naa benn affection bu jëm ci moom. Dañoo dajeewaat tey. Donte yooyu yëpp nag en réalité amuloon, waaye jeu mental boobu soo ko defee da ngay yëg benn mbégte ci sa xol boo xam ne mooy pousse sa jëmm ji mu def positionnement ak réaction yoo xam ne mooy def kooku ngay waxal accepté la, jàppee la ko am importance. Technique boobu moo tudd Hello Old Friend. Borom téere bi nee na technique bii day dox même soo ko jëfee ci biir ay nit yoo xam ne bokku leen làkk bi ngeen di wax. Tey soo demoon ci réew moo xam ne déggoo làkk wa ñuy wax, ñoom tamit dégguñ sa làkk, li ngay def mooy imaginer la nit ñi samay xarit lañu woon bu yàgg te sunu xaritoo lu neex la woon. Lenn rek moo changé ci diggante bi mooy dama fàtte langue bi ñuy wax. Soo defee loolu di nga gis ne sa yaram dafay répondre loolu nga wax ci sa xel mi, te déggoo day yomb sa diggante ak ñoom. Leneen li mooy sooy def comme si dangaa sopp nit ki, donte bëggoo ko ci commencement bi, waaye balaa mu yàgg nga tàmbali koo bëgg. Loolu nag suñ ko waxee mooy koy xamanteel bees te benn ñàkk déggoo xewakutoon seen diggante. Soo gëmee ne nit ki daf laa bëgg, day waral mu bëgg la. Soo gëmee tamit ne daf laa bañ, day tax mu bañ la. Ndax sa gëm-gëm boobu mooy sabab nag ngay doxalee ak moom. Te loolu résultat bi muy joxe mooy li nga gëm rek mooy am, moo xam bëgg la wala bañ la. Benn université ci Amérique dañoo defoon benn étude ci wàllu googu. Dañoo jël ay nit ñu bari, kenn ku nekk ñu ne ko Diw sàngam foo tollu dee ko traité comme si da nga ko sopp lool. Kenn ku nekk ci ñoom kañ ko booleel xamul lu xew, waxuñ leen ne dañuy def benn étude ci ñoom. Ba ñu doxalee ab diir, kenn ku nekk ñu laaj la: yow kiñ la waxoon dee ko traité comme si da nga koo sopp lool, lan ngay yëg ci moom jamono bi? Ñoom ñëpp seen tontu mooy en réalité dañoo mujj bëgg leen dëgg-dëgg. Beneen groupe bi nga xam ne xamuñ woon sax ne dañuy def benn étude ci ñoom, ba ñu leen laajee ñoom tamit lan la ñuy yëg ci ñi leen doon traité traitement ku la sopp, lu ñu tontu mooy ñoom tamit am nañ respect, cofeel ak affection mu jëm ci ñi leen doon traité traitement ku la sopp. Loolu li muy wane mooy respect day woo respect, sopp day woo cofeel, mbëggeel day woo mbëggeel. Kon jëfandikoowul technique hello old friend. Soo ko defee di nga neex nit ñi lool, tey di nga bari ay xarit. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi. Su fekkee tamit soxla nga yeneen vidéo yi wax ci développement personnel, mën ngaa delluwaat ci chaîne bi ngir seetaan ko.